Directeur général bu kërub liggéeyukaay googe. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien d'information, mu ngi ñuy xamal nag daal di ne la muy reproché, maanaam la muy toppee kii di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop, nekk na nag ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum exploitation ak perte yi nga xamante ne lu ca ëppee ëpp ca capitaux ya, ñoom daal dinañu koy perte saa sile tembe nag. Bu ñu sukkandikoo ci article 111 ci acte ñeel li nga xamante ne moom moo di uniforme droit comptable, ñu ngay xam ne nag daal di ne koppar goo xamante ne tolloon na ci 4 milliards de francs CFA, ñu daal di utiliser lu ëpp 2 milliards de francs CFA yooyee, créé waat beneen compte boo xamante ne lu tolloog 800 millions de francs CFA daal dinañ ko fay dugal ci kërub liggéeyukaay gi nga xamante ne moom moo di E-Media Events. Waral nag ba jamono jile rek ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko séqoon moom ko, muy Alassane Samba Diop, Mamadou Ibra Kane, Boubacar Diallo, ñu gën kaa xam ci DJ Boubs, ak ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Ndiaye, seppi nañ ca ñaar ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ca daal di gën a jege, mu daal di nekk ñaari directeur général ya di Alassane Samba Diop ak ka mu fa wuutu di Mamadou Ibra Kane, yóbbu leen fa mbaxane doonee benn. Ki ko def nag moom moo di Abdoulaye Sylla. Bu ñu sukkandikoo nag, mbir ma mu nga ca loxol procureur de la République bu nekk ca grande instance bu Ndakaaru. Ñu xool coow li ana fan lay mujjee, Alioune Badara.
Dañuy dem rek ci li yitteel mbirum ñi nga xam ne Seydi Gassama dafa addu wax rek ci li ñuy tuddee Thiaroye 44, massacre ba fa xewoon. Moom am na lu mu bëgg waa France daal di koy def, daf leen ko exiger, Ouzin.
Gassama moom mi nga xamante ni moom moo jiite Amnesty International section sénégalaise bi, moom mooy directeur bi. Moom nag yéen a yàbbi jëm ci massacre bi nga xamante ni 1994 moo am fii ci Thiaroye ba ñu boomoon suñuy maam, ginnaaw bi ñu leen xeexloo daanaka 1 ba 4 at, indi leen, daal di leen di xaalis, dajale leen ci benn bërëb, daal di leen di buum, tudde ko militaire yi, ba pare seppi si ñi nga xamante ni moom mooy juróom-benn si ñoom, daal leen di sargal, jàpp ni ñooñu rek ñoom ñoo ko yeyoo. Seydi Gassama met ba futu appuyé ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ci texte bi nga xamante ni moom la daal di bindoon. Moom nee na lumière dafa war a am jëm ci mbir moomu. État africain yi dañu war a takku ba dëgër, dëggal seen bopp, waneen maanaam bañ a nangu tubaab yi di créer wala sax di formater li nga xamante ni moom mooy histoire bi. Nee na nag jàpp na ni Sénégal ak yeneen i dëkk yi nga xamante ni ñoo fa ñàkk seen i doom war nañu mën a dajaloo imposer ñi nga xamante ni ñoom ñooy France ñu daal di wax histoire bi naka la demee ngir ñu mën koo nettali suñuy doom ëllëg.
Muy noonu, muy kàddu yi Seydi Gassama mi jiite Amnesty section Sénégal. Souleymane Jules Diop moom nag ca UNESCO lañu ko xame woon, waaye nee na takk naa samay kaaka te dafa fas yéene dem. Ab départ am daal dina koy annoncé, Bintalaay.
Jàppal ne nag moom ambassadeur délégué permanent bi nga xamante ne moom moo représenté woon réewum Sénégal ca UNESCO di Souleymane Jules Diop, daal dinay def ab prox ndollu ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi amal correcture 46e session jëm ci li nga xamante ne moom moo di Comité du patrimoine mondial foofee ca New Delhi ca Inde. Mu daal di yemboo nag ak nege ni tey mercredi 31 ci weeru juillet, mu def ab annonce ñeel li nga xamante ne moom moo di départ am ci boobule organisation onusienne. Waxtu boobee nag nege ni tey ci suba moom daal dinay def ab annonce, daal dina nekkatul membre ci Comité de patrimoine mondial boobee. Ginnaaw bi nga xamante ne nag annonce boobee mu ngi ko daal di jaarale ca xarale ya, xam le ne en tant que ambassadeur délégué permanent bu UNESCO, mu daal di fay def ci jiitu ko 5 at, def na ca kéem tolluwaay kattanam ba daal dinay jël nag li nga xamante ne nii moom moo di suñu plat national di ceebu jën ngir ñu daal di koy dugal ci liste ñeel li nga xamante ni nag moom moo di patrimoine mondial ci diwaanuk Sénégal. Mu daan ne tamit def na kéem tolluwaay kattanam ba génnee réewum Sénégal ci liste li nga xamante ne moom moo di patrimoine mondial humanitaire. Ca waxtu boobee nag mu daan ne avant muy def départ am tamit daal di nay fexe ba pàkk Niokolo-Koba bi nga xamante ne dugaloon nañ ko ci liste du patrimoine en péril ginnaaw 17 ans yooyee nag nga xamante ne liste ba mu nga ca woon, daal dina ciy def ab liggéey bu mucc ayib ba réewum Sénégal daal di moomaat li nga xamante ne moom moo di parc Niokolo-Koba. Moom Souleymane Jules Diop daal di ne liggéey ga nga xamante ne liggéey na ko ca UNESCO jamono jile nag daal dinay tekki ab ndomba tànkam, xamle ko ci sommet ba nga xamante ne ñu ngi ko doon amal foofee ca Inde, ca diwaanuk New Delhi.
Ñu dellusiwaat ci diwaanu ko Sénégal. Juróom-ñeenti takku der ya ñu tegoon loxo doon leen tuumaal càccum xaalis toll na ci 200 million. Ouzin, mel na ni dóor nañu leen mandat dépôt, dugal leen nungu siin.
Gën a yokk, 12 lañ ci ñoom, bokk ci ñetti Malien, ñi si des ay policiers ak ay gendarmes yi nga xamante dañ leen ci tuumaa lool. Ginnaaw arrestation bi ñu arrêté woon oto camion bi nga xamante ni dafa defoon lu ñuy tere jëm ci wàllu sinébar ak xaalis liquide bi nga xamante ni Malien yi nekkoon ci oto ba dañu ko daal di gàddu woon, toll ci 600 millions de francs CFA. Ginnaaw bi ñu leen arrêté nag, ca yóbbu leen ca commissariat ba, bañ leen di enquête, ca enquête ba dañoo dóor si ñoom li nga xamante ni moom mooy 200 millions de francs CFA. Loolu nag vidéo surveillance moo daal di jaay policiers yi nga xamante ni ñoom ñoo dóoroon Maliens yi lu toll ci 200 millions francs CFA. Dañoo ubbi li nga xamante ni moom mooy saag di ko dugal valeur bi toll ci 200 millions de francs CFA. Jamono bii ma wax ak yéen, comme niñ ko waxee, ba ñu jàkkaarloog procureur ba nag, la mu la ñu indi ci ay lay doyul ki nga xamante ni moom mooy procureur bi. Moo tax mardi bi la ñu leen yóbbu mandat dépôt. Waaye nag wax naa ko sànq, li nga xamante ni moom moo leen jaay mooy vidéo surveillance ba moo leen jaay. Jàpp nañu daal ci ay bés yi di ñëw dinañu xam seen sort, waaye jàpp nañ rek ni ci lu ñu mën a jàpp mooy yóbbu nañ leen mandat dépôt. Léegi nag daanaka nim bi toll na ci 12.
Dañuy waxtaanee ba tey rek ci lu jëm ci bor wi nga xam ne gàllu na ci ndoddul Sénégal ak intérêt ya ñu cay teg. Ci atum 2023, Bintalay, Sénégal jot na fay 500 ci ay milliards ci ay koppar yoo xam ne ci bor bi rek la aju.
Noonee nga ko waxee sax, noonee la daal di amee, Alioune Badara, ndaxte réewum Sénégal nag ci atum 2023 yëkkati na ci lu tollook 568,41 milliards de francs CFA yoo xamante ne nag daf ko daal di fay. Loolee nag daal dinay nekk ab bor bu diis woo xamante ne nag daal dinay lalu ci li nga xamante ne moom moo di ndoddal Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi yor wàllum finance, moom moo ko daal di xamle ne 568,41 milliards yoo xamante ne fay nañ ko ci ay wàllum intérêt. Waxtu boobee nag mu daal di ne li nga xamante ne ni moom moo jëm ci wàllum budget annuel atum 2024 ñeel ministre bi nga xamante ne moom moo yor forces armées te mu toll ci 313 milliards de francs CFA, ak lépp lu jëm ci wàllum enseignement supérieur toll ci 347 milliards. Boo ko naatable, bor ba bee ñu fay ca la daal di yembool. Bu ñu sukkandikoo ba tey nag ci li nga xamante ne moom moo di bor ba na muy yéegee, ñu daal di nekk bor ba daal dina yéeg saa sile tembe ba toll ci 684 milliards ci atum 2026. Mënees na ñaaxaar ab redressement boo xamante ne dina toll ci 184 milliards ci atum 2030. Loolee nag li koy waral du leen lu dul pétrole ak gaz wi nga xamante ne moo fi feeñ. Ñu daal di ne bu ñu commencé nag li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum commercialisation bi, ressources yi nga xamante ne nii danañ ko ca am ak koppar ga nga xamante ne mu nga cay génn, loolee mën naa tax ba ab redressement boo xamante ne dina toll ci 184 milliards mënees nañ kaa am ci 2030 bi. Waaye nag njort nañ ne bor boobee dafay gën di yokk fii ak 2026. Ñu ngay njortees ni 684 milliards bor ba dana ca daal di àgg ci atum 2023. Ñu ngay xam ne bor ba ñu daal di fay toll na ci 568 milliards 41 millions de francs CFA.
Ñu waxtaanee Cheikh Yérim Seck Ouzin, mel na ni ca télévision Futurs Médias la ñu xamle ak dellu si am ab annonce bu am solo la ñu yëkkati ci moom.
Affiche bi ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi depuis boobu ba léegi, bu ñu sukkandikoo ci information bii di Sénégal 7. Waaye nag TFM ñoom ci boppam ñooy dalal ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck. Ñu fàttali leen ni Cheikh Yérim Seck nag gëjoon na ci réew mi depuis président Bassirou Diomaye Faye ba mu faloo ba léegi, ak livre bu am solo wala livre bu bëri woon coow bi nga xamante ni gindu bindoon na ko, tudde ko Macky Sall face à l'histoire. Am na ay pàcc yu bare yoo xamante ni doon na ci laal nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ci li ñu njort ci xibaar ñu ko jëlee ci seen information bi Sénégal 7, bokk na ci li ñu nar a waxtaane. Waaye nag moom saa su ne, comme ni ñu ko xamee, ay révélation, exclusivité yi nga xamante ni daf koy faral di wax lu baree bari nag saa yu émission daanoo, boo xoolee Aliou ci.